Cheikh Abdoul Aziz Diaw la ñu àndal seen émission Gindi. Sant nañu leen bu baax, gërëm leen, di jaajëfal Sohi bu Jóob, Serigne Abdoulaye Ndiaye moom Serigne Jim Ndiaye borom Kaymoor, ñu ngi koy siyaare bu baax, di ko ndokkeel. Mbokk yi, seen émission Gindi dellu si na, ñu si ànd ak Serigne Abdou Aziz Diaw, réew mi ak bitim réew. Ay numéro yi téléphone am moo ngi noonu si ban écran bi. Serigne Abdou Aziz Diaw nag, lépp loo xamante ni soxal na doomu aadama si doxalinam wala si nekkinam wala si ay activité am, lépp lu mu si mën di doon rek, wala si wàllum yaram, boo dégganteeg Serigne Abdou Aziz Diaw, boo ko waxee li nga bëgg si kàttanu sunu borom, bu la sa waxee lim la si wax, lim la wax du deñ. Mi ngi nekk kees. Bu fekkee ni yaa ngay dem kees, boo wàccee APS bi di dugg kees, si station bu mboq bi, premier rond-point bi, sa loxo ndijoor tuuti ngay daw rek àgg si tableau Serigne Abdou Aziz Diaw. Waaye boo génnee kees di dem si APS bi it, boo dawee tuuti rek ba sa station bu mboq ba, sa loxo càmmoñ, si rang-rang bi Kër Masamba Gueye, kon foofu la nekk. Tey ji nag fas yéene nañu waxtaan ak moom si amul ragal. Amul ragal, lan mooy amul ragal ak lañ leen dul ragal, dana bokk si li ñu war a waxtaane ak Serigne Abdoul Aziz Diaw. Waaye it fay coow, xam ngeen ni coow moom lu mën a ñàkk la. Tey léeg-léeg gis nit def dara, ñu naan waa kii lim def ni mu garaaw, lu tax kenn waxu ci loolu yi. Nag képp ku ko bëgg it da nga déggante ak Serigne Abdou Aziz Diaw. Waaye naka ngay def ba jubóog doomu aadama yi, wala jubóolee naka ngay def ba jubóog Sénégal? Loolu yi dinañ si waxtaan ak Serigne Abdou Aziz Diaw. Ku bëgg a jubóog Sénégal, Sénégal yi ku bëgg a jubóog ñoom, nan ngay def? Loolu lépp bokk na si li ñu bëgg a waxtaanee ak Serigne Abdou Aziz Diaw borom kees. Serigne Abdou, ñoo ngi lay nuyu.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wal xaaqibatu lil muttaqin, wala udwaana illa ala zalimin, wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu gàttal nuyoo bi bu baax, di profité si fan yu tedd yu màgg yi, di ñaan borom màggal gi Seexal Xadim radiallahu taala anhu, Yàlla yokkal ay leeram te fayal ñu ko te taxaw xalifaam Cheikh Mouhamadul Muntaxa.
Amiin yaa rabbi.
Ak mbooleem murid yi nga xamante ne dëgmal nañ Tuuba pour waajal bis bu tedd bu màgg boobu. Di wax ne Asan, nit lu mu mën a def si àdduna, liggéeyal Yàlla moo gën a wóor. Liggéeyal Yàlla, Yàlla comme liggéeyloo dana la fay.
Comme liggéeyloo
te liggéeyloo na Seexal Xadim liggéey boo xamante ni fay na ko fay goo xam ne képp kuy murit wala ngay sénégalais wala ngay tubaab wala xaalam boo mën a nekk rek, safar bu teroo danga sa xel mi dana jógee fa nga nekk di xalaat Tuuba ak njabootu Seexal Xadim gi radiyallahu taala anhu. Kon xalaa kulli xaalin, balaa aljana taxaw, Yàlla fay na ko si àdduna ba ñëpp xam ne lim doon liggéeyal Yàlla, Yàlla gërëm na ko. Kon Yàlla Yàlla tax ñu si barkeem. Asan, noonu lañ leen si ndokkelee bu baax si weer bi, di la si baalu àq, di la ñaanal Yàlla defal la tawfiix, teg leen si yoonu jàmm, yóbbu ñu Tuubaa si jàmm. Di nuyu bu baax Cheikh Soy bu Diop, di ko ñaanal Yàlla defal ko tawfiix, Yàlla may ko afiya, may ko ak jàmm ak gan yi muy séntu yëpp, lépp lu war si waajaay màggal gi Yàlla na ko Yàlla yombalal. Noonu la nu ñëw bu baax nag kilifa kër gi, Haaji Sanjoogu Mbeng, di ko jox wàccu waayam, di ko wax ne kilifa ni moom lay mel, day ñeme njaboot te day boot. Dëgg dëgg nag, yal na ko Yàlla defal tawfiix, Yàlla defal ko jàmm. Asan, noonu la ñu nuyoo njaboot gu nekk si kër gi, Sëriñ Modou Diouf, sëñ Abdullah, sëñ Top ak soxna yi nekk si biir kër gi, rawatina maa jigéen bu génnee si émission bi ngeen doon def te si suba. Xam-xam bi tegu na si yoon, yal na ko Yàlla defal tawfiix, Yàlla dolli ko jàppale. Asan, noonu la ñu nuyoo bu baax na suñ kilifa diine yi. Suñ nuyoo si ñoom, ñu ngi ko tax si loxo si Abdoulaye bu sëriñ Jim, mu tasaaral ñu ko si bépp xalifa sénéro bu yeewu si biir réew mi ak njabootam. Asan, noonu la ñu nuyoo bu baax nag kilifa aada yi, di si jiital ki Yàlla jiital si bopp réew mi, muy Alaaji Basiiru Jumaay Jaaxaar Fay, di ko ñaanal Yàlla secret Basiir Yàlla na daw si gouvernement bi, te Yàlla def gouvernement 2024 bi jàpp 2029 mu dàq si gouvernement bu Sénégal ma sa am. Noonu la ñu ne baax na premier ministre Hadji Ousmane Sonko bi nga xamante ne Yàllaa ko booleeg sénégalais, te sénégalais yi dugal ko seen biir xol yi, yaakaar bi sénégalais yi am si moom ak yaakaar bi mu am Sénégal, Yàlla Yàlla boole matal yaakaar yëpp te dëggal ko. Mbooleem nuyoo patriote yi ak nuyoo sénégalais yi, ñu ngi koy teg si loxo doomi kër Assane Diassé bi di Lamiñu Saloum, mu jotale ñu ko si bépp sénégalais boo xam ne yaa ngi topp émission Gindi bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Maaleykum salaam wa rahmatullah. Serigne Abdoul Aziz Diaw Lamiñu Saloum, ñoo ngi koy siyaare baax te di ko ñaanal. Yal na ko Yàlla def mag.
Amiin yaa rabbal alamin.
Am na solo trop. Mais xam naa ne nañ Ousmane Sonko sa Turquie it.
Ndeysaan.
Ak nañ ko tatagale dinañ si dikk, waaye opposition bi it.
Ndeysaan.
Taxawaay bi nga xamante ni amee nañ ko ci mbir moom dinañ ci dikk.
Am na solo lool.
Naa ni sax damaa waroon a ubbeeg Ousmane Sonko, bu ma demee ba noppi ma tëj ak opposition bi.
Jërëjëf.
Bu ko defee sunu ñaan ñu nekk si bitti, si digg bi.
Jërëjëf.
Ousmane Sonko dafa dem Turquie.
Ndeysaan.
Président ba génnal boppam, tertul ko boppam.
Jërëjëf.
Maanaam mu mel ne ab buur daal. Maanaam la fa am ñu bëri nee nañu si histoire daal gisaguñ ab premier ministre buñ tertoo nii si àdduna bi, rawatina Turquie googu. Loolu noo ko gisee?
Assane, Erdogan dafa ñaaxaat patriote yi.
Ñaaxaat doomi sénégalais yi. Wan leen yéen li ngeen am maa leen ko gën a soxla. Kon li muy tegtale mooy sénégalais cofeel gi ñu amoon si Ousmane Sonko. Erdogan war nañu li war ngeen koo xeeb, war ngeen koo dolli. Ndax kii ngeen am, waxuma la Sénégal waaye war naa suqali Afrique. Boo gisee Assane, jamono bu nekkee ba mu nekkee si jalaal bi, bi ma daan def émission ma daan ubbee yaakaaru Sénégal ak Afrique.
Waaw waaw.
Xëy na liñ doon gis nii, dimension ak Ousmane Sonko ak may ga ko Yàlla may. At Sénégal attanu ko. Gis nga Afrique ëllëg bu ñuy bindee calendrier Afrique, Yàlla xam na ne Ousmane Sonko mooy nekk ci tête bi. Erdogan war nañu Sénégalais yi. Nit bu la Yàlla mayee jamaa, Yàlla may la lu jub, Yàlla may la loo xam ne war naa suqali sa réew, suqali Afrique, loo ko téye war nga ko xeeb. Erdogan image bi mu def rek ak tertu bi ak tatagal bi mooy waral ne kii ngeen am yéen Sénégal, man maa leen ko gën a soxla. Kii alhamdulilah ñu ngi koy ñaanal Yàlla defal ko tawfiq. Assane, gis nga noonu Ousmane Sonko yi, wallaay seen jàmm jeex na si àdduna. Ndax chaque suur Yàlla ngi gën a feeñal image yu dëggu, image su cofeel, image su àdduna boo xamante ne ñëpp a ngi bàyyi xel Ousmane Sonko. Bu njëkk Assane, da ngay nekk premier ministre Sénégal.
Waaw.
Falu bu wàcc. Boo ñëwee Gambie gi laaj leen premier ministre Sénégal nu mu tudd, xamuñ ko.
Xamuñu ko, lijjantiwuñ ko.
Léegi Yàlla may na Ousmane Sonko mbooleem arab, réew arab yoo dem ak Afrique ak Europe ak Asie, réew moo mën a dem si àdduna rek, boo laajee premier ministre Sénégal ñoo la Seydina Ousmane Sonko mu sell mi. Xam nga doo chaque jour doomu aadama dama naan falam ak falam Yàlla du fenn. Yàlla bu tànnee benn jaam ba gërëm ko, day yuuxu si asamaan su njëkk ci malaaka yu jooro. Ne leen yéen malaaka yi, seede leen ne man borom bi rabbul izzati wal jabarut tànn naa Ousmane Sonko, na ngeen ma ko tànnale, na ngeen ma ko bëggale. Képp ku bëgg lu baax rek da nga ko bëgg. Moo tax sëñ bi wooteeg Yàlla rek mooy dëgg. Yonent Yàlla Ibrahim keroog ba ko Yàlla digalee ne ko ooteel si kaaba gi, wa azin fi naasi bil hajji yaatuuka rijaalan, Ibrahima dafa ne Yàlla sama kàddu jotuwut. Ndax bu ma aw ma micro, aw ma rajo te aw ma téléphone. Te bu ma gàddoo mënta génne xeeru Màkka yi. Yàlla ne ko li ma la digal daal ooteel, li jottali man la. Moo tax mbiru Ousmane Sonko si secret bi nii la. Bu njëkk si benn parti la déparé woon. Dem ba daj kapp Sénégal, dem ba daj kapp Afrique, commencé dugg Europe, daj na fa kapp. Kon mboolem Ousmane Sonko chaque jour wa azin fi nnaasi bil hajji yaatuuka rijaalan wa ala kulli damirin yaatiina min kulli fajjin xamiq. Turki ñëw na, américains yi danañ ñëw, Asie danañ ñëw, ñëpp danañ bàyyi xel lu ñutu mbootam Afrique, mbootam Sénégal, sirru bu Yàlla def si Ousmane Sonko lan la. Kon ñëpp a ngi koy xencu. Kon patriote yi na ngeen gën a buuraat. Erdogan wax wan nañu ne luñ bëggee woon Ousmane Sonko benn nañ ko làbbali.
Da ngeen ko war a yokk.
Ndax kii buñ ko amoon duñu rëcc.
Duñu rëcc.
Kon nañ ko gën a protéger, gën koo ñaanal Yàlla defal ko tawfiq. Kii saas la si Afrique.
Kii sens la si Afrique, waaye dinañ ci dikkaat si opposition bi nga xamante ni def nañ conférence de presse, nee nañu ab opposition la. Yëkkati ay kàddu ñaawlu taxawaayam, ñaawlu it xaalis bi nga xamante ni ñu ngi koy këccat si Sénégalais yeeg yeneen ak yeneen.
Jërëjëf.
Loolu dinañ ko tëjee incha allahu rabbi, léegi lay doon. Sëriñ Abdou. Fay coow.
Assane, muy lu bëri. Coow nag boo ko déggee Sénégal rek dinaan coow lu dem si yoon si nekk da diggante jëkkër ak jabar sax.
Waaw.
Fitna am na si.
Coow bari na ci.
Chaque jour ñu leen àtte guddi ak bëccëg, suba ak ngoon.
Wallaay wallaay.
Day am si diggante famille yoo xam ne chaque jour ñu ngi dem tribunal di yóbbante yoon yu ko nuru. Te it booy suulut coow lu rek mën naa dem ba kalaati yegg foo xam ne kenn mësu koo gis. Nit sax am na problème si wàllu yoon, war a jëm si yoon, te bu dossier bi àggugut tribunal, nga def si baatin Yàlla fay ko. Mu jeex tàkk ba kenn dootu ko tuddati. Waaye léegoo léegi nag nit def na ma diw sàngam tëj nañ ko, mi ngi si biir pression bi. Damaa bëgg nga fay coow bi, te loolu boo fayee coow bi dootu amati njariñ. Kuñ xas tëj kay nañ ñu tudd ay mbiram pour coow mën a gën nit ñu ko ñu mën koo mën gën a bàyyi xel, atte ko bu dee atteñ ko atteeguñ ko. Kon yoon bi bu dee say mbir dama ko si yoon, boo ko jëfandikoo Yàlla mën na la say defal sutura. Bu dee dem na si yoon waaye convoqué guñ waa ji, boo ko jëfandikoo Yàlla mën na la si defal sutura. Muy jëkkër ak jabar, entreprise bu am coow wala kër gu am ay fitna wala njaboot goo xam ne dañuy fànqaloo di réewaloo di coow guddi ak bëccëg, suba ak ngoon.
Am ñoo xam ne dañuy am ndey ak bokk ndey ak baay, seen yaay day àtte ba sonn.
Ndeysaan, lu doy waar la. Te it Assane dëdd la da koy def bu baax. Waaye alquran bàyyiwul dara. Lu Yàlla wax si téere bi ne maa faratnaa fi kitaabi min shay, loolu mooy dëgg. Gis nga Yàlla wax ne si alquran ne kullama awqadu naaran lil harbi atfa Allah. Assane, boo amoon benn cas boo xam ne chaque jour diw sàngam dañ koy tudd si internet bi di ko ŋawti ŋawtee wala di yàq dereem wala yu ko nuru, nga jàpp kullama awqadu naaran lil harbi atfa Allah, kenn di ko liggéey si jant. Boo liggéeyee jullee suba da nga koy liggéey, tusbaar doo ko laal, tàkkusaan doo ko laal, boo jullee timis liggéey ko, boo jullee gee liggéey ko, te say baaraam nga koy liggéey bëriwul.
Assane, loolu fii ak yaa ngi koy liggéey, coow lum takk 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 comme safara nu muy def ndox da koy fay. Bam na giif na ku muus kenn dootu ko tuddati. Assane, Sénégal am na si ñoo xamante ni da ngay dégg seen dossier yoo xam ne dossier yu mag la. Nit ñi doon daan ko waxtaanee si internet bi guddi ak bëccëg, suba ak ngoon. Mu gër-gër kenn dootu si waxati. Ñëpp fàtte ko, kenn dootu tuddati dossier boobu la am na lu ko waral. Kon nañu uti xam-xam pour Yàlla defal ñu tawfiq. Assane, olof danaan nabukatu jaan jaana koy mujjee. Waxkat tamit wax a koy sànq. Ku mel ni Moustapha Diakhaté.
Waaw.
Moo tax secret bi mag ñi di liggéey dañ koy liggéey si làmmiñu béy. Xam nga béy lu bari coow la.
Waaw.
Boo dindee làmmiñ bi, jël gàllaaj bi dugal ko si biir làmmiñ bi béy ba, bopp béy ba, nga ëmbee ko perkaal bu weex. Ut foo ko gas suul ko. Nga teglante 3 fan yoo xam ne fu nga suul gàllaaj gi, boo ñëwee fa ngay toog liggéey xam-xam bi, mooy secret bi yaa maaneew lañ koy liggéey, xaatimu yaa maaneew. Boo liggéey secret bi 3 fan yu teglante, Assane, coow li fu mën a dem si àdduna Yàlla fay ko. Amul sax werante, fu mën a nekk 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 si àdduna ak lu mu dansé dansé ak lu mu tar-tar, boo jëfandikoo xam-xam bi Yàlla defal la si tawfiix mu set wecc, leer naññ, muy baatinu alquran. Ku ko jëfandikoo li nga bëgg si àdduna Yàlla dana la ko defal. Assane, nañ uti ñaan. Fay coow bi lu doy waar la.
Lu doy waar la, mi ngi noonu di fay coow. Yéen ñi nga xamante ni yéen a yor seen soxna sa chaque jour yéen a ngi coowaloog moom. Yéen ñiy coowaloog seen yaay yi tamit lu doy waar, yéen ñiy coowaloog seen baay yi, yéen ñiy coowaloo si entreprise yi.
Jërëjëf.
Waaye yéen ñi nga xam ne yéen a bokk ndey ak baay te mënu leen a déggoo di coowaloo, yéen ñi nekk si takk der yeeg lu mu mën a doon, woo leen Sëriñ Abdou Aziz Diaw nga ne ko man de damaa nekk si ay coowaloo te coowaloo googu neexuma, ndax coow amul kenn ku mu neex. Sëriñ Abdou, amul ragal.
Waaw Assane, gàllaaj la. Xam nga léegi Sénégal boo tuddee xaj, ñu ne la baaxut.
Waaw.
Te Yàlla jël na biir xaj, xam naa kii moom tar salteer xaj.
Lan mooy xaj? Waaw.
Jël na xaj sànni ko si biir téereem bi. Ba tudd ko si alquran.
Waaw, am na bu
na wa kalbuhum baasitun siraayhi bil wasid.
Waaw bu baax.
Xanaa xamoo mala bi sax dugg na aljana?
Xaj.
Amul sax werante. Xaju ashaabul kahfi, xaj yuy dem aljana si la bokk. Kon bu baaxutoon wala amul njariñ, Yàlla du ko tudd si biir téere bi.
Dëgg la.
Am na 10 mbir yoo xam ne mi ngi si xaj. Comme dajee si yow nit Yàlla nga. Loolu nag leeral ko taxul ñoo jóg si émission bi.
Waaw.
Waaye bis dana ñëw.
Ñu leeral ko.
Danañ ko leeral.
Incha allah.
10 mbir yoo xam ne mi ngi si xaj. Nit kum dajee si yow nit Yàlla nga.
Macha allah, te mi ngi si xaj.
Mi ngi si xaj.
Am na solo.
Te képp kuy wëllu Yàlla nga, Yàlla may la jukko yooyu.
Macha allah.
Moo tax kum dajee si yow wuti wëllu Yàlla nga. Loolu taxu ñoo jóg, danañ ko leeral. Assane, nit dinaan la man fu ma toog sama fit wi day tëf tëfi. Am na koo xam ne ñi mu tëdd sax moom kenn. Bu amee jëkkër, bu jëkkëram tuddee tukkee.
Ba léegi xam naa ñu ngi koy def, ñu ñemewuma sama néeg.
Jërëjëf, danaa la ñemewuma sama néeg.
Te loolu jaaxal na ma, te magi jëmm te kër goo xam ne appartement la bu.
Jërëjëf, mystique da koy def. Xam nga liggéey ak rab ñaar yi foo leen fekk mën nañu yóbbu xel doomu aadama. Fitu doomu aadama foofa tollu fit wi di tëf tëfi. Dafa am ñaari mbir yu gën a ragal ci mbindeef Yàlla yi. Mu mel ni que lëg. Am na gàllaaj boo xam ne boo demee bu fekk lëg fu muy waaf, mooy suuf fu muy tëdd si suufu gàjj gi. Boo fa jëlee liggéey fi turu ki nga bëgg mu am fitam yi di dem. Jeex na. Kooku fi di dootu toogati ba péncam Yàlla. Am na picc bu tudd picc bàqaar. Bàqaar picc mu ragal la. Fu gisee nit day daw. Boo jëlee bopp picc bi nga liggéey si gàllaaj bi nga koy gàll bi muy ànd ak nga sànni ko xaj mu lekk ko, kooku fitam dootu toogati. Te it Assane, nit fi ak fitam maa ngi tëf tëfi fi di toogut, ku neex a mystique la. Ku neex a jàppul si gàllaaj la, koo xam ne bu ko rab songee tamit yàqal ko la. Solution boobu nag lañ bëgg wan ko doomu aadama yi ne fit wuy dof tëf tëfi ak tiitaange goog nekk si nit, boo jëfandikoo gàllaaj gi Yàlla dindi ko si yow mu jeex takk ba dootu la dalati. Bu dee loolu nag nekkagut si yow, boo ko jëfandikoo lépp lu jógee wut si Yàlla mënoo koo tiit. Yow da ngay am fit. Assane, te lépp du génn téere bi Yàlla bi di alquran. Yàlla wax na si alquran ne qul lan yusiibana illa ma kataba allahu lana huwa mawlana wa ala llahi falyatawakkalil muminuun. Assane, secret boobu da nga koy bind si ab lim. Benn bis nga koy bind si semaine bi, mooy bisab talaata. Bu paasee mënatoo ko bind. Assane, nga bind ashaabul kahfi, dafa am ay riwaaya, waaye man riwaaya bii may wax noonu ngay bindee secret bi, mooy ahya sarahiya bi masliqa maksalmina marnuusin wa barnuusin wasaasa nuusin ka xayxata yuusin xitmiirin, moo tudd seen xaj ba. Léegi nag boo ko bindee, bind wala yawdu xifzahuma huwa al aliyul azim ab lim, bind fallaahu xayru xifsan wala fallaahu xayru xaafisan Huwa arhamur rahimina, loolu ngay bind ab lim. Asan, nga boole ko benn xaj bi ma lay wan.
Bu ñu xaj.
Bañu xaj.
Waaw.
Secret boo ko amee nga boole ko ba ñu xaj. Def ko gàllaaj, takku ko. Wallahi wal quran, mystique dootu la jàpp. Lii mooy ba ñu xaj.
Waaye bii de kon fu ne nii lii de mooy firndeel nii am nga ko.
Waaw.
Yaa ko ëndaale.
Xam nga gàllaaj dafa boo sénégalais yi dañuy bëgg nga wan leen loo xam ne dañ koy gis. Xam nga ashabul kahfi, 300 at ak 9 at def nañ ko su xunt ba yàquwuñ, melentaan màttu leen, jaan laalu leen, amuñ benn lu leen gàllankoor.
Waaw. Allahu akbar.
Gàllaaj gi boo ko amee noonu la. Lépp lu jógee wut si Yàlla mënu laa gàllankoor. Jaan du la matt, ngelaw du la naawtal mënu laa jàpp, liggéey du la jàpp, mystique du la jàpp, te foo toll sa fi du day dëgër, doo tiit. Asan, léegoo léegi nga gis koo xam ne danaa la bu ma jaaree si mbedd mi dafa mel dafa am ku may dàqe.
Waaw, di gestu rek.
Da ngay gis muy dox di gestu. Wala léegoo léeg ngay dox guddi ba war a dugg sa buntu kër, sa karaw gi na ñar. Fekk sa ruu gi am na lu muy gis. Loolu yëpp boo amee gàllaaj gi, Yàlla day teqale, da lay teqale ko yow. Gàllaaj gi ba ñu xaj nga koy boolante takk ko, Asan. Lépp lu jógee wut si Yàlla mënu laa gàllankoor. Boo amee fi duy naaw day dañ. Boo amee liggéey day dañ. Boo amee mystique day dañ. Sa am nañu alquran nee na, xam nga ashabul Kahf Yàlla tudd seen tur. Ah, waaye nag am na fu mu waxee ne bu dee ñeent lañ, xaj baa leen juróomeel. Bu dee juróom juróom lañ, xaj baay juróom benneel. Bu dee juróom ñaar, wa saaminum kalbum, xaj ba mooy seen juróom ñetteel bi.
Macha Allah.
Ñaata at lañ fa am nag? Alquran nee na sa yaquluuna salaasatun rabi'a kal. Am na fu waxee Yàlla waxee ne seen at liñ fa am salaasa mi ata siiniina wasdaadu tisaan. Am nañ fa 300 at ak 9 at, jaan màttu leen, jiit fettu leen, gisuñ li ñuy tiit, gisuñ li ñuy ragal. Dañoo deexoon wala dañ doon dund, Yàlla moo xam. Gàllaaj gi boo ko amee, insha Allahu taala, nu Yàlla protéger waa asaabul kahfi, Yàlla dana la ko protéger. Lu jógee wut Yàlla mënu la gàllankoor.
Mi ngi noonu.
Asan, nañ uti ñaan. Réew mi da nga gis koo xam ne am na entreprise wala am na place. Bu duggee si place am dafa mel dañ koy tiital. Du am jàmm mukk lu dul dafa génn place am.
Waaw.
Fan yii dafa am benn waay bu ma oo téléphone na ma mécanicien la, place bu dox laa amoon Thiès, amoon xéewal lool, waaye place bi daal bu ma fa duggee damay ñàkk tooy xepp. Bala ma am jàmm damaa génn place ba.
Génn dem.
Mujj na këj tëj place ba, amatul dara, day mujj taxawaalu si mbedd Thiès yi. Mu nekk loo xam ne mystique day yàqal doomu aadama.
Yàqal doomu
Nañ uti ñaan. Asan, sa teraanga fépp fu mu nekk dee koy ñàkk, dee koy protéger pour Yàlla defal la tawfiq, incha Allah. Nañ uti ñaan.
Am na solo, sëriñ Abdoul Aziz Diaw. Nañ wuti ñaan comme que saay saay yaa ngi fi di yàqale. Yow it bul jéem ci kenn dara, waaye defal sa bopp loo xamante ni ku jéem ci yow dara du jàll.
Jërëjëf.
Kon wuti leen loolu yi, ndax it di dox di gestu, sa karay bopp di jóg di taxaw, ngay jaaxle, di ragal, di tiit, loolu lépp it boo wooyee sëriñ Abdou Aziz Diaw si numéro yooyu yi, xamal ko ne ko loolu day daluguma waaye bëgguma mu dal ma.
Jërëjëf.
Wala nga ne ko dal na ma te bëgg naa mu deñ, sëriñ Abdou Aziz Diaw dana la si taxaw bu baax a baax, ndax yaakaar naa ne lii moom moo ko ëndaale, kon loola am na fa.
Ndeysaan.
Te sëriñ Abdou lépp lu mu fi wax rek, bul jàpp ni da ko wax nag pour maye ko, waaye lu muy saafara la, lu mu pare pour man koo saafara.
Wallaay Dëgg la.
Mu am mu beggandi moo tax mu ñëw wax ko. Léeg-léeg sax dana ñëw bëgg a waxtaane dara, xam ne loolu beggandeegut.
Jërëjëf.
Da koy teg ba mu beggandi mu doog koo waxtaane.
Lépp rek yaa ma si kii.
Waaw, kon
dañ naan lu ñoragul rek bu ko teg si taabal ji.
Macha Allah, kon
Waaw, li ngay teg si taabal ji la nekk lu ñor.
Voilà.
Te loolu ànd bu am solo la.
Macha Allah, kon képp koo xamante ne pare nga, wala li mu wax soxal na la, woo ko téléphone wala nga dem ba kees nga fekki ko, mu daal lay defal loolu yi. Kon sëñ Abdou, li ñuy mujjee foofu rek daal dem si opposition bi, ndax li ñuy desee bëreetul, mooy nan ngay mën a def ba jubóog Sénégal yi, maam jubóog nit ñi daal?
Waaw, alhamdulilah Assane.
Man de xam naa defal nga ma ko.
Sëriñ Xeesa, ñu ngi profité di ko ñaanal.
Sëñ Issa men.
Yal na ko Yàlla yërëm.
Mooy mi génn àddina.
Waaw. Doomu aadama, làmmiñam moo gën a bon jaan.
Làmmiñam tooke la.
Xam nga jaan bu la màttee, bu ñu la yéexee lugg rek nga fanaa ni bàmmeel.
Waaw, loolu de am na moom.
Nit sànni na la kàddu goo xam ne kàddu gum la sànni moo la dugal biir bàmmeel. Kon rey bu si gën a tuuti mooy jàkkaarloog nit jam ko felal, wala nga rendi ko, wala yu ko nuru. Moom moo gën a tuuti si xeetu rey yi. Xeetu rey yi dafa bëri. Waaw, bëri na ñu dugg biir bàmmeel, kàddu moo leen fa dugal. Kon kàddu googu moo gën a am tooke si doomu aadama si jaan ju la mat. Kon nañ uti ñaan. Wa axollahu taala illa Dafa am lu ma bëgg a wax rek.
say Issa moom nga tudd, noo ko si tudde? Ah, si nga jëm.
Boo bëggee jubóog sénégalais yi, foog nga garder silence.
Ah waaw. Noppi ma.
Damay dégg nit naan sëñ Xeesa ku toll ni moom ak fi mu toll si réew mi, ñu tuumaal ko lu toll ni baatab góor jigéen, génn tontu. Yàlla moo ko digaloon Moussa. Boo bëggee jubóog ñépp, muñal.
Muñ.
Del muñ xalaa jafaay xalqi.
Ndeysaan.
Becc nga ak mbindeef yi. Saaga yu ñu lay wax, góor jigéen yi ñu lay tuumaal, njaalokat bu ñu lay tuumaal, beew gu ñu lay tuumaal, lépp boo bëggee jubóog mbindeef Yàlla yi, Yàlla wax na Moussa ne ko gardel silence.
Luñ la mën a sànni.
Garde silence googu dafa am ku nekk si kii bi nii. Sëñ Issa dañ koo rey, ñu ne ko yow li nga wax nii garaaw na de, est-ce que bu la yoon wooyee da nga prouvé dañ koo rey? Mu wane ab vidéo. Mooy li nga wax, mu ni vidéo baa ngi nii.
Dafa xaw a doy waar lool, Assane.
Mooy li nga wax ne wax mën naa rey nit.
Waaw, Sénégal dafa naqadee muccee. Boo fi nekkee di kàddu, ñu ne la kii dafa bëri wax. Boo téyee sa bopp, ñu ne dafa beew. Kon fan la mujj nit ñi di muccee?
Muñ rek.
Yàlla dafa wax Moussa ne ko, wa awxallahu taala ila sayyidina Moussa alayhi salaam, ne ko yaa Moussa, atuhibbu an yad'u laka kullu shay'in talaat alayhi samsu wal qamar? Fa qaala naam. Yàlla dafa wax Moussa ne ko Moussa, ndax bëgg ngaa jubóo mbindee fi ba ñëpp di lépp lu jant bi fenk tiim ko ak weer bi di la ñaanal? Maanaam koo xam ne dafa bëgg ñëpp di la ñaanal, ñëpp ànd ak yow, ñëpp ne waaw. Moussa ne ko Yàlla, waaw waaw, bëgg naa loolu kay. Yàlla wax Moussa ne ko fasbir kama saba fasbir ala jafaa'il xalqi. Yow Moussa, na nga muñ becc ngal ak mbindeef yi, saaga yu ñu lay saaga, tuumaal yu ñu lay tuumaal, xas yu ñu lay xas, torture yu ñu lay tuure, bu si tontu, garder silence, muñal. Kama sabartu ana xalaa man yàqulu risqi wa yaxbudu xayri. Mu ne ko xanaa xamoo, muñal comme ni may muñee si mbindeef yi nga xam ne man Yàlla maa leen di wërsëgal, ñu dem jaamu ji keneen. Ma jox leen wërsëg, au lieu ñu sant ma, man Yàlla maa leen defal xéwal, ñu dem sant keneen. Te it heure bu ñu soxlaa wërsëg, man Yàlla ma wërsëgale leen, ma joxaat leen wërsëg. Ndax Yàlla wax na si Alquran: inna Allaha huwa razaqu zul quwwatil matin. Asan, lu gën a bon sàngara am na, lu gën a bon njaalo am na. Te am na ñoo xam ne si mbedd mi lañ nekk di jaay seen bopp, te Yàlla moo leen jox seen wërsëg. Yàlla xam na ne tere na njaaloo, tere na muy Yàlla mënoon na leen a faat sa tàng-tàng ba, waaye mi ngi leen di muñal rek. Kon wëlli bu fi nekk wala Sénégal képp ku fi nekk bëgg a dem, del sa xaw muñ da garder silence boo bëggee mucc. Luñ la mën a wax si kàddu gu ñaaw, Yàlla wax ne musa muñal, ndax xalaa jafaayil xalqi, muñal becc ngal gëlay mbindee fi di bencal. Jaaykatu sàngara bi, Yàlla li mu araamal sàngara, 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 heure bu xëyee Yàlla moo koy jox wërsëgam, te heure bu soxlaate Yàlla jox ko, te bu si moyee Yàlla, te Yàlla nga ko ànd ak moom di ko seetaan, maandu si moom. Kon maandu leen si jaamu Yàlla yi te ngeen garder silence te dëkkee muñ pour Yàlla mën a jubóog Sénégalais yi. Ndax lu jafe la, lu jafe la. Ku toll ni nitu Yàlla mesure, am njaboot, am doom yoo xam ne ñoo la man mag la fuuf, ñu lay tuumaal baat bu toll ñeen say doom génnum xeex, du ragal de.
Macha Allah.
Dafa am fuñ sukkandiku.
Dafa am fuñ sukkandiku.
Nañ am fuñ sukkandiku.
Macha Allah.
Buñ bëggee jubóog Sénégalais yi, nañ garder silence.
Ñu garder silence.
Luñ ñu mën a wax su lu bon, nañ ko muñ.
Macha Allah. Muñ lu am solo la, Sëriñ Abdou Aziz Diaw delloo.
Ndax Yàlla Alquran kenn rek la ànd ak, mooy inna Allaha ma sabirina. Man Yàlla kenn rek la ànd ak, mooy muñkat yi. Ku muñ rek ànd nga ak Yàlla.
Nday ndeysaan.
Nañ muñ.
Kon nañ leen muñ te doolee sant Yàlla bu baax a baax tey nangu dogal yi.
Jërëjëf.
Si lépp loo xam ne sunu borom dogal na ko sunu kaw, ndax Yàlla moom kenn ku nekk moo bind andi la fi, waaye na nga fay jógee moom moo koy dogal.
Waaye jërëjëf Assane.
Nu mu ko neexee noonu nga fiy jógee.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, kon ku fi jógee rek ñu jàpp ne noonu la ko Yàlla dogale te ñaanal ko yërmande.
Waaw.
Sëñ Abdou, ginnaaw bañ la sante bu baax, gërëm la si émission bu am solo bii, di wax gars yi numéro yi téléphone yaa ngi noonu, woo leen ko Sëriñ Abdou Aziz Diaw. Dégg ngeen li mu wax te yaakaar naa ni soxal na leen, ndax noonu mu ko waxee, man mii noonu la ma soxalee.
Jërëjëf.
Te incha Allahu rabbi dinaa ci def sama kéemtulaay kartan ba li mu laaj dinaa ko def pour am ko.
Macha Allah. Alhamdulillah, jërëjëf.
Incha Allahu rabbi.
Jërëjëf.
Sëñ Abdou, opposition bi nee nañu ñii fi nekk di gouvernement bu Sénégal ñu ngi bëgg a rey askan wi, ndax laaj bi, fayeeku bi, lu nit def muy nañu fay, tux bi nañu fay, naan sàngara nañu fay, xoos bi carte nañu fay, ña nekk kaw ga sax am seeni tool, gouvernement bu Sénégal nee na nañ leen lotissé, wutal leen ay kayit te ñuy fay. Maam nee nañ daal gouvernement bi gouvernement buy fayeeku la, te nee nañ loolu baaxut, day daane am réew. Waa opposition bee ko wax, daje nañ te ne Ousmane Sonko li muy tukki daa bari fi mu toll.
Ndeysaan, ñoom ba ñu nekk ci pouvoir di rey doomi sénégalais, di leen torturer, li ñu daan def dañuy fay. Meeting sax bu ñu daan def dañuy fay nit ñi ñëw. Kon réew mënul dem ci àdduna te impôt réew mi génnut, doomu aadama yi li ñu war a sartalanteeg réew mi defuñ ko, réew mi mën a avancé. Kon li ñu bëgg a gëmal nit ñi, ñoom ñu ngi fi nekk pendant 12 ans, fi ne ju am ci réew mi ñoo ko taal. Heure bu ñu ootee meeting dañuy fay sénégalais yi ñu ñëw, lu ko may kenn du ñëw. Mboolem doole Sénégal ñu joxoon leen ko, jubóo ñu woon ak sénégalais yi. Dem ba yoratun dara, bëgg conféquer ak Sénégal, sénégalais jubóog ñoom wala xel mënu koo nangu.
Xel mënu ko nangu.
Gis nga Assane, Saay-saay si li jaadu woon, képp ko si taxawati si écran di wax nit ñi tiim la, na la yoon oolu.
Waaw.
Loo seqoon ak sénégalais nga reel ko, bu jëlee dugg si koso gi, ñu dugal la si koso gi. Gis nga sëñ bi, njaboot ak Macky Sall gi dañ la waroon suspendre.
Fii ba 2100 buñ incité, buñ jegee benn buñ jegee kenn ku boo xam ne bokk na ci gouvernement bi.
Bay wax ci réew.
Assane, Yàlla wax na si Alquran ne man qatala nafsan mutahammidan fa jasaawu jahannam. Benn bakkan boo ko rayee da tey ko, safay mooy safara. Yàlla wax na si beneen aaya nag, ku rey benn bakkan si alam bi dafa mel ne que rey nga monde bi yëpp. Yow nga jàpp doomi sénégalais turtale la, rey leen guddi ak bëccëg, naqadiw la, dem ba bàyyi perte réew mi, commencé bëgg a sonal nit ñi. Gis nga njabootam Macky Sall gi, sëñ bi, sénégalais li leen may def, li leen may dafa ëpp. Lu doon dëgg wala muy yoon, képp ku toogati si écran di wax lu jëm si sénégalais, yoon oolu la, laaj la li ñu la dénkoon ak nan nga doon dundee ak sénégalais ak sa xaalis bi nga sàcc nga génne ko tamit nit ñi jàmm. Loolu mooy dëgg. Waaye ñii saay saay lañ de, ñii sëñ bi duñ dara.
Ay saay saay lañu. Nee na sëñ Abdou Aziz Diaw si ay kàddoom nee daan njabootu Macky Sall gi ay saay saay lañu.
Wallaay dafa ñaaw, dafa ñaaw, dafa ñaaw.
Nee na ñoom daal waruñoo tee waxati, comme que ni ñu waroon def rek mooy silence, def ni Amadou Ba.
Waaw, mooy dëgg.
Seen bopp. Waaye Yàq réew bu pare di wër di ratatati.
ku am ngor loolu ngay def. Yow ba ngay nekk sénégalais yi, nekk ak sénégalais yor doole ji, sénégalais yi duñ la dénk, xam nañ ne loo wax fen la. Nga dem ba ñàkk bëgg a gëmal Sénégal loo wax dëgg la, loolu xel mën na ko nangu. Ñii lu ñu wax sens contraire, sens contraire la, dara du si dëgg.
Am na solo.
Moo tax sénégalais yi dégluwul leen sax.
Dara du si dëgg.
Xam nga sëñ Assane, sëñ Bas, sëriñ Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi ngi dem Touba, xalifa général bi de Touba recevoir ko mu rafet lool. Ousmane Sonko dem Turquie, affaire bi rafet lool. Ñoo lu ñu bu ñu amoon ngor waruñu woon a génn.
Dañoo bëgg a contrecarrer affaire yi.
Waaw, dañoo waroon, waruñu woon a génn di wax di jéem a palabaan xel sénégalais yi. Lu ñu waroon a wax mooy wax si màggal gi, wax si sëñ Muntaxa recevoir gum recevoir Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak kàddu ngor yu nga ko dénk ak la rafet la fa am. Loolu la ñu waroon a sulli. Waaye génn tamit di ñii dañoo ñàkk fayda.
Kon yéen da ngeen a ñàkk fayda, dem leen màggali. Ndax mooy li gën. Dem leen màggali moo gën ngeen nekk fi def conférence de presse di salteel.
Ndeysaan.
Jërëjëf sëñ Abdou.
Maa ngi lay kontaanee bu baax.
Kontaan nañ.
Di la ñaanal Yàlla yoon bu sedd guy, màggale jàmm ak salaam te ñëwaat fekk ñu fi ci jàmm. Lépp loo xam ne borom bis bi digle na ko si ay ngëneel ak yiw, yal na ko Yàlla sotti réew mi, sotti ko sénégalais yi. Te it mooy waa APR.
Maam pere bëgg naa it nga ñaanal Cheikh Ahmed Tidiane Dieye.
Ndeysaan.
Moom lañ dénk wàllum maam ndox mi daal, moo nekk si ndox mi fi, ndax noonu lañ koy identifier. Gis nañu taxawaay bi nga xamante ni taxaw na ko si. Ba si ndox mi dugg Touba rek. Gis nga indiwaat na yeneen pompe.
Ndeysaan.
Pour ndox mu mën faa jóge.
Xam nga
te it macha Allah, keroog ba ma fay aw wax naa ko. Oto bi ndox mi te toll na si kàppoot yi, mais laataa may egg si Dakar nii, ndox ma lépp jàll na, wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan.
Kooku nag liggéey bu am solo bi nga xam ne mi ngi koy liggéey, Yàlla na yéen ñii di kilifay diine yi, ngeen di ko téyewaale kurus di ko ñaanal, ndax bu amee ndam, ñun suñuy jafe-jafe day jeex. Te suñu jafe-jafe bu jeexee ñu nekk si jàmm.
Ndeysaan Assane. Sénégal màggala Touba. 5 ans yi passé, fi ne ju métti lañ daan màggalee.
Loolu dëgg la.
Te njaboot gi dañ daan wuyu si. Ñii tee nañ réew mi 12 at, mënuñ dara si Touba, mënuñ dara si sénégalais. Ñii tee réew mi benn at di jéem loo xam ne ñoom lu ñu def 12 at mënuñ koo def. Kon cin bu naree neex bu baxee xeeñ.
su baxee Jërëjëf.
Kon Assane, ñii falul ñoo xam ne lañ gàddu si lañ nangoo si sénégalais yi dañ koy def seen poos. Ñoom dañuy uti di def si sénégalais yi, te luñ nangoo si sénégalais yi dañ koy delloo si sénégalais yi. Kii ku bëgg lu baax wala bëgg Sénégal dee leen ñaanal Yàlla defal leen tawfiix. Gis nga njabootu Cheikhul Khadim gi, ñu gërëm njabootu Ousmane Sonko lañ.
Waaw, loolu
moo tax ñu ngi leen di ñaanal Yàlla defal leen tawfiix. Gis nga màggal gi incha allahu taala zéro zéro stress, zéro problème, zéro fitna, lépp jàmm, lépp xéwal, lépp naataange. Saay saay si nekk si yeneen côté yi nag di wax, nañ bàyyi rek.
Nañ bàyyi noonu.
Xaj bu taxaw si suuf di baw jant bi yàggul ba mën a jël làmmiñ bi teg ko si jant bi. Bàyyi leen ñu coow.
Jërëjëf, jërëjëf sëriñ Abdou Aziz Diaw, jërëjëf Cheikh Ahmed Tidiane Dieye.
Ndeysaan.
Ñu ngi lay siyaare baax te di la ñaanal sunu borom defal la tawfeex.
Sénégalais yi bégg nañ ci moom lool.
Waaw, ndax wax dëgg Yàlla waxuma dara, waa jege gi mu jege askan wi rek.
Wallaay dëgg la.
Maam wàcc gi boppam. Di waxtaan ak ñëpp, di diglu ñëpp.
Ndeysaan.
Fu ndox taw rek mu daw dem.
Xam nga Ak Yàlla bu nekkee sa xol bi, doo diis, da ngay oyof.
kon Yàlla na Yàlla fay ko. Da ngay oyof.
Ministère yu Macky Sall yi fu ñu mënaan dem si àdduna ay juróom-ñaari oto ñu leen daan gunge di pin bi. Da nga gis ministère boo xam ne bu génnee di dem fenn benn oto lay topp. Bu soloo sax doo xam ne kii ministère la.
Ndeysaan.
Lii mooy olof.
Lii mooy
Moo tax sama bu Assane, ñii danañ yàgg ak sénégalais yi lool.
Jërëjëf.
Ndax sénégalais yi liñ doon lii lañ doon wër.
Jërëjëf.
Te Yàlla may nañu ko. Salaamaaleykum wa rahmatullahi.
Maaleykum salaam wa rahmatullah. Abdoulahi Diallo Masa xarala ga di taalibe Serigne Moustapha Sy.
Jërëjëf.
Ñu ngi koy siyaare bu baax te di ko ñaanal moom it Ablaye. Sunu borom defal ko tawfeex, ndax ndaw la loo xamante ni mi ngi ci yoon. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla na àgg.
Amiin yaa rabbal alamin.
Jërë ngeen jëf yéen ñi ñu doon bàyyi xel. Numéro Serigne Abdou Aziz Diaw yaa ngi noonu, lii mu fi wax ku mu soxal woo ko, mais ku lii soxalit it leneen bu la soxalee woo ko, moo xam hémorroïde la, Moo xam ballonnement la, moo xam néew kartan la, moo xam ak seet la, moo xam jaaro bi la, yu xeetoog loolu yi wala yaram wuy metteeg lu mu si man di doon daal, woo ko nekk suñu Abdou Kat, man jafe-jafe bii laa am, si kartanug suñu borom dana si wax loo xamante ni du deñ. Jërë ngeen jëf, ba àjjuma ak jàmm incha allah.